Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës yéenekaay yi. Ñu dale ko ak Le Quotidien. Yéenekaay bi xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalub Karim Wade bi xamle rek ne ay militant waaj te noppi ndax dinañ bokk ci li nga xam te moom moo di élection yi, dinañ ci bokk ci nii wala ci nële. Ci biir xëtu yéenekaay boobu ba léegi, Serigne Mboup di xamle ni dafay sàkku ab débat télévisé ci ñi nga xam te ñoom ñoo di candidat yi nga xam te ñoom ñooy dagan baatu askan bi ci jamono jile. Waaye tamit Libération yéenekaay moom itamit xëy daal di dikk ci li nga xamante ni mooy ñi nga xam te jàppoon nañu leen teg leen loxo, moo xam ci wàllu bus ba ñu taaloon ca Yaraax, wala sax ñi nga xam te ñoom la ñuy woowee commando Pastef wala force spéciale famille Bodian. Waaye tamit li nga xam te ni kon moo nekk la xewoon ci université bu Ndakaar, ñooñee ñëpp daal dinañ leen bàyyi leen afiya. Loolee nag Libération yéenekaay dikkaat na ci dikk bu yaatu. L'Info Quotidien moom itamit xëy di wax li nga xam te moom moo di secteur privé, ñoom seen yéene bokk ci campagne élection présidentielle yi de dal nañ seen i ñaxtu nag daal di koy jébbal li nga xamante moom moo di candidat yi. Sud Quotidien moom nag mu ngay wax ni Macky Sall moom mu ngay daal di neexal li nga xamante moo di média yi, ndax lu jëm ci wàllum fiscalité yi tamit 40 milliards de francs CFA moom la Macky Sall daal di dindi tegi ko ci seenum ndodd. Waaye tamit loo jëm ci li nga xamante moom moo di redevance mensuelle des médias audiovisuels, président Macky Sall jëlee ko ci 1 million indi ko ci 500 000 francs. Le Soleil yéenekaay moom itamit xëy dikk ci li nga xamante moom moo nekk taxawaayu candidat yi. Nataalu Amadou Ba nag moom la ko daal di fësalee. Ku ci nekk tamit yaa ngi wax li nga xam te moom nga fas yéene bëgg réew bu Sénégal. 24 heures moom di ñu xamal ni Mamadou Lamine Diallo moom itamit moom mu ngi wax rek ni lépp loo xamante ni dañ ko war a def ci biir réewum Sénégal mu jëm ci élection présidentielle yi, dañu ko war a def ci wàllum industrialisation. Le Peuple moom di xëy rek di wax li nga xamante ni moom mooy solution yi nga xam ni moom la Anta Babacar Ngom fas yéene suqalee réewum Sénégal. Bassirou Diomaye Faye moom itamit daal di wone ni moom beneen gis-gis la am. Le Parti démocratique bu Sénégal, ni ko journal bii di Le Peuple xamale, moom itamit ñuy gën a fësal seen i kàddu rek ni dinañ bokk ci lay jongante te danañu tànn bu tànn jotee. Révélation yéenikaay moom itamit xëy ci Serigne Mboup mi nga xamante ni kon ñu bëri bëri ci ay kilifa diine ñu ngi koy wuyu fi mu toll nii ngir ànd ak moom. Macky Sall moom daal di wàcc ci terrain bi ànd ak ki nga xamante moom moo di Amadou Ba ngir gën ko gunge ci biir campagne bi. Révélation Quotidien moo ñu ko xamal. La Dépêche dikkaat ci li nga xam te moom moo di Anta Babacar Ngom mi nga xamante ni nee na dana yokk li nga xam te moom moo di investissement bi ci wàllum technologie, maanaam xarala yi. Le Républicain moom itamit di xam ne ni Souleymane Ndiaye moom day continuer di dimbali ki nga xamante moom moo di Amadou Ba ngir ñu daal di gagné li nga xam te moom moo di élection présidentielle yi. Le Réveil di ñu xamal rek ni kon le PDS moom mu ngi taxaw rek di déglu, ndax lu toll ci 500 000 kàddu ñoom ñoo ànd ak moom. Ñëpp ñoo soxla li nga xamante ni tey jii moom mooy ndimbalu ko Parti démocratique sénégalais. Yor Yor Quotidien di ñu xamal ni ak ki nga xamante ni moom moo di candidat bu coalition Diomaye Président daal dinay xam ne rek ni moom bu nekkee ci boppu réew mi dina jëlee dëkk bii di Fulaadu ci ndóol gi nga xamante moom la nekkee. Journal bi tamit fësal nataalu Amadou Ba di wax rek li nga xamante moom moo di ay jafe-jafe yoo xamante ni moom la ñuy dund ci wàllum koom, te mu jàpp ni lu ci bëri mu ngi jóge ci Amadou Ba. Le Regard yéenikaay moom itamit di wax rek li nga xamante ni moom mooy gis-gisu Khalifa Sall ci biir réew mi, ndax moom nag am na yéene nekk daal di def loo xamante ni lu yaatu yaatu lay doon. Le Regard daal di fësal nataalu Khalifa Ababacar Sall. Réew mi Quotidien di xam ne rek ni li nga xam te ñoom ñoo di candidat yi war a jëm ci jongante njiitu réew mi, ku ci nekk nag yaa ngi gën a béral li nga xam te moom mooy say mébét ak say yéene ci biir askan. Direct News dikk ak ñun ci li nga xam te moom moo di campagne bu Amadou Ba, ndax fa li nga xamante moo di ca Nioro nag askan bu bëree bëri ñoo génn daal di ko fay teeru. Kii di Moustapha Diop tamit génn nag ne dina jàppale ki nga xam te moom moo di candidat boobu Benno Bokk Yaakaar. Direct News daal di dikkaat ci mbir mooy lii Quotidien di xam ni Mamour Diallo moom mu ngay dox tànki jàmm fële ci Louga ngir coalition Benno Bokk Yaakaar ñëpp ànd ngir gunge ki nga xam te moom moo du Amadou Ba ba mu mën a toog ci boppu réew mi. Waaye tamit journal bi di lii Quotidien dikkaat ci li nga xamante ni moom mooy kaddu yi Khalifa Ababacar Sall, ndax nag moom mu ngay waxaat ci li nga xamante ni moom moo nekkoon kaddu yi Bassirou Diomaye Faye ngir génn ci franc CFA. Khalifa Sall di gën a dëgg rek moom ñàkk ànd ci mbir moomu. Le Tribune Quotidien di wax rek ne li nga xam te moom moo di wàllum ger xeex ko réewum Sénégal de daanaka fi mu toll nii li nga xam ni moom moo ca wax defagu ko jamono ji leen, ndax yéex gu metti la ñu ci àndal. Waaye itam daal di fësal nataalu Bougane Gueye Dany moom Tribune yéenekaay di xam ne rek ni kon képp kuy candidat ci jongante yaa ngi bëgg ki nga xam te moo di Bougane Gueye Dany ànd ak yow. Waaye ba léegi.
Léegi moom Bougane di mu ngi toog di déglu ñi nga xam te ni rek ñooy candidat yi ba xam ku ci nekk lan nga indi, waaye tamit ak fan la war a féete. Ba tey journal bi Tribune Quotidien daal di dikkaat ci li nga xam te moom mooy ndaje bi amoon démb ca Palais de la République diggante njiitu réew mi Macky Sall ak ñi nga xam te ni ñoom ñooy yor entreprise de presse yi. L'Indépendance di xam ne rek ni kon Nioro ak Saloum ñoom moom fi mu toll nii mën nañ ni Amadou Ba la ñu àndal, ndax mbooloo mu takku takku ñu génn ànd ak moom. L'Observateur yéenikaay dikkaat ak ñoon dañu xamal rek jafe-jafe yi nga xam te am na ci biir campagne bi, waaye tam ci wàllum violence, ndax nag gis nañ ci ñoo xamante ne dañuy seqi ay sox di ko sox ci kaw nit ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci biir campagne bi lee, gannaaw bu ay caravane yoo xam te bokkuñu far dajee. L'Évidence xëy teg nataalub Déthié Fall di wax ni mbetteel bu rëy mën na am jóge ci Déthié Fall, ndax fépp foo xamante ni dem na fa mbooloo mu takkoo takk ñoom ñoo koy topp. Waaye tamit mooy dikkaat ci li nga xamante moom moo di campagne yu Khalifa Ababacar Sall, moom mi nga xamante nag wàllum dóor, wàllum ñàkk, waaye tamit lépp loo xamante ni nekk na ay jafe-jafe. Moom Khalifa Ababacar Sall nekkoon ca Sédhiou, nee na bu nekkee ci bopp réew mi dina ko indi ay saafara. Vox Populi moom itamit dikkaat ci li nga xamante moom moo nekk am njaay joxe jóg ji dox ci diggante Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Amadou Ba mi nga xamante moom mu ngi xamle rek ni soxla wu ñu dëkk boo xamante ni dafay am ay parparloo, am ay kang ak ay clivage. Waaye tamit Bassirou Diomaye Faye daal dinay tontu ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba, nee na ko def na 15 at ci impôt et domaine, waaye ay yoxam dañu set ba léegi, kenn mënu ko toppee dara, kenn mënu ko jiiñ dara. Critique yéenikaay moom itamit xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu góor gi di Abdoulaye Wade ak doom ji Karim Wade, ñoom itamit di xamle rek ni kon fi mu toll nii ñu ngi toog di daas fanaanal seen ndigal, dinañu ko joxe laata élection yi di jot ba xam kan la ñi nga xam te ñoom ñoo di militant yu Parti démocratique sénégalais war a àndal ci jongante yi. Les bés bi yéenikaay moom nag dikk ak moo di xam ne rek li nga xam te ni kon moo nekk jafe-jafe yi nga xam te ni kon ñii di candidat yi ñoom ñu ngi koy daal di sulli, waaye tamit ku ci nekk li nga xam te ni bëgg nga ko indi ci biir réew mi daal di fësal ci nataalam bu njëkk. Khalifa Ababacar Sall, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Boun Abdallah Dionne ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Boye Diao, ku ci nekk rek digg ci li nga xamante ni moom la fas yéene def bu dikkee ci bopp réew mi. Le Témoin yéenikaay moom itamit daal di xam rek ni kii nga xam ni moom moo di Amadou Ba bay mën na génn ci premier tour élection présidentielle yooyu, ndax bu ñu sukkandikoo ci li nga xam te moom mooy génn ci mbooloo di ko topp. Waaye tamit ki nga xam ni moo di Moustapha Ba bu Nioro di xamle rek ni kon war nañu mën a voter ba 80% candidat Benno Bokk Yaakaar bi nga xam te moom moo di Amadou Ba. Le Point yéenikaay di ñu dikkal di ñu xamal ki nga xam te moom moo di El Hadji Dia, président bu comité électoral départemental bu Benno Bokk Yaakaar bu Bambey, mi nga xam ne nag moom daal dina am na tertu gu am solo kii di Amadou Ba foofee nga xamante ni moom moo di ca Bambey. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës ci yéenikaay, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah.